Barhamiennes TV nañu woo ci baay Allah ya Allah. Man ku ma woo ci baay ma wuy si la, Allah ya Allah. Barhamiennes TV, yéen yéen a wóolu baay, Allah ya Allah.
Wa ala alihi wa saxaabatihi wa ala taabiin wa taabiihim bi ihsaanin ila yawmi diin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi leen di wax yéen ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyu, di leen indi nuyoowu, du ma wax pays bi parce que fii mi ngi ci pays bi, waaye di leen indil numéro nuyoowu xalifa bi ak lépp lu bootu ci gannaawam ci ay kilifa ak ay rakkam ak ñëpp. Ñeme naa wax loolu. Di leen ndokkeel tamit ci daje bi. Li ngeen fi def depuis bërki démb ba léegi leer na. Cheikh Moustapha li mu wax leer na. Tax na ba su ma wax du ci bëri lool, waaye rek damay fàttali ne Baye Niass radiyallahu anhu moom mooy suñ sëriñ, mooy suñ gidd, mooy suñ wéeruwaay ci xalaat. Ni mu nekkee suñu wéeruwaay ci diine, noonu la nekkee suñu wéeruwaay ci suñu àddina. Parce que bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àddina, ñu ne ku koy wuutu, Sidna Omar dafa jug ne: yéen, est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana óolu nit ci suñ diine, ñun ñu ñàkk a óolu waajoo ji ci suñu àddina? Mu ne leen déedéet. Ñu ne kii mi nga xam ne bi yonent bi feebaree moom la wax moom mu jiite, te loolu mooy diine. Kon kooku bu fekkee ne nit ku dégg diine la, waruñ koo mën a ñàkk a óolu ci suñu àddina. Ñu óolu ko ci suñu àddina. Bàyyi moomu nag ñu óolu ci suñu diine, ñu ñëw mu ne ñu kaay leen, mën naa leen a xamal Yàlla, comme ni ko Cheikh Moustapha junjee. Bu njëkk ba nit ku pare pour xam Yàlla te ci fatxu rek lay yem, bërëm première dëggu lay yem, dafay décider fase ay jabaram, miiras boppam, dem nekk ci armeel ya, lépp lu mu xam ne lu bakken sib la mu di ko def boppam pour toroxal boppam, ba Yàlla may ko lim koy may te dootu dellu si. Booba xale bokku ci, booba jigéen bokku ci, booba jeune bokku ci. Ku soxla dara ci sa àddina, soxla njaboot wala nga soxla ay doom wala nga soxla dara, bokkoo ci. Te ci wàllu diine yi tamit foog nga jàng ba am benn niveau xam-xam bi ci diine soog a àgg foofu. Noonu la compliqué woon. Bàyyi ñëw ne déedéet, mun nga ne sol sa costume dem Angleterre jàngi, dem France jàngi, dem Amérique, université Dakar bi jàng ba ne ba foo làkkee tubaab ñu yaakaar ne yaa yow yaay, xaw ma Molière lañ koy xaw ma lan, dégg nga, ah Molière. Nga ñëwaat nekk technicien wala nekk médecin, nekk lu mu nekk, ba pare nekk borom kër, am sa oto yu rafet, am say njaboot, am sa nangam. Ku la gis sax du xam ne yow mii Yàlla ñor na la, waaye ci sa biir intérieur Yàlla rek a fa nekk. Xam nga nit ñi, dama leen di faral di wax ne nañ bàyyi xel ci lenn. Am na ñuy wax diine, sëriñ nangam ak nangam, waaw sëriñ moomut nit ñi, sëriñ warta jox ndigal, sëriñ du Yàlla, sëriñ du nangam nangam. C'est vrai, mais dañoo fàtte ne ñun en tant que ay nit, nit dana feebar dem ci médecin, ak feebar ni mu garaawee, nga ñëw mu ne la noonoo, li ma lay fajee mooy dama lay nelawloo d'abord, doo ko yëg, waaye da nga may signal ne sañ naa xotti sa biir bi, sa butit yi lu mu ci mën a dagg mën naa koo dagg, def ci lu ma neex, nga signé. Te ci àddina maanaam nit ku ñëw ne la dama feebar, nga ne ko dama lay yokk, dama lay xotti boole ci, mu signé. Te dara taxut mu signé ko lu may ne nangu na ne yow am nga xam-xam ci li ngay wax. Risque bu toll noonu ak bakken lu garaawee noonu, te bu ci dara xewee yi tamit dara dañ naan moom daf doon jéem rek, kenn mënu kenn noonu. Nga nangul ko nit ki ci sa wàllu àddina ak sa bakkan.
Diine ji nga ne noonoo, diine ji moom diine discuter la, nit ki warta joxe boppam, lu nekk da nga ko war a discuter, lu nangam nangam nangam. Mais est-ce que noonu nga ko xamee? Waaye dama bëgg a wax ne noonu ñu óoloo bàyyi ci diine ji ba tey jii, comme bu ne woon tëddal léegi ma rendi la, nga tëdd mu rendi la. Suñ déggee message bi mu wax, noonu lañ ko war a óoloo ci suñu àddina. Déglul bu baax li ma la wax. Sidna Babacar, dañu ne kan mooy nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Sidna Omar jug ne leen kii du Yàlla, du yonent bi óolu woon na ko ci suñ diine. Mu ne waaw. Mu ne ku yonent bi óolu ci suñ diine, naka lañ koy ñàkk óolu ci suñ àddina? Kon li ma bëgg a wax mooy taalibe Baay yi, noonu ñu óoloo Baay ci diine ji, óolu ko ci xam Yàlla, óolu ko ci xam-xamu diine, óolu ko ci jikko yi, bés buñ ko óoloo noonu ci ne moo leen gën a dégg àddina, moo leen gën a xam naka la àddina di doxee, boobaa rek nit ñëpp noppalu. Dafa am benn naari gànnaar boo xam ne nee na moom diplomate la, dafa suivre Baye pendant 17 ans, fu nekk dem na fa, représenté fa Mauritanie, Amérique, France, Nigéria, nangam nangam, réewu arab yi, mais dafay dajeeg Baye. Mu ne moom Baye en tant que borom xam-xamu diine, loolu du ci discuter. Baye en tant que soufi du ci discuter, nangam nangam nangam. Waaye moom benn affaire a ko jaaxal, mooy Baye ci diplomatie bi nga xam ne moom la xam. Mu ne boo defee ci diplomatie 17 ans, def parcours bi gën a rëy, jaar fu nekk, boo dajeeg Baye mu jàngale ci diplomatie loo xam ne ba nga dalee jàng, ba nga dalee exercer ba léegi mosoo ko xam. Boo dajeeg moom ci social, mu wax la ci loo musta xam, même commerce, même lu mu mënti doon, domaine bu mu mënti doon, nga laal ko ak moom, yow yaay expert bi ci gën a fort. Parce que keroog am nañ ci benn misaal. Dañ doon def journée mondiale de l'environnement, ñu koy ubbi Kaolack, gouverneur war ko ubbi, ñu ne école, suñu école bi lañ koy ubbi. Ñu indiwaale benn expert mu ñëw wax fan la àddina bi toll fi mu ne nii ci wàllu environnement, garab yeeg nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Bi mu paree, sëñ maa yi ne ma demal ci Jawaahir Rasaa'il ziyaada bi, am na lettre bu bàyyi bind ci affaire environnement, bind ko ci affaire garab, demal nga liir ko, nga résumé ko. Bi ma ko liiree ba pare, waa ji dafa jug taxaw ne ma: "Yow, lii kañ la ko bàyyi bind?" Ma ne ko 1940. Mu ne ma: "Xam nga man maay kan?" Ma ne ko déedéet. Mu ne ma: "Man maay fi mu ne daanaka ki nga xam ne moom la Sénégal mujj yónni mu dem ci Amérique, dem ci kii yu mag yi, indi xam-xam bi nga xam ne moo gën a bees ci environnement fi mu ne nii. Mais li nga wax nii moom ci lañ ñu ngi ciy soog a agsi ñun." Bon, waxuma ko pour bàkku de wala pour wax rek ne nangam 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 pour ñu kii, déedéet. Mais li ma bëgg a wax en fin ci fin ba mooy nañ xam ne nu bàyyi moomu gannaaw bu mu tëralee diine ji ba pare, gannaaw bu mu tëree tarixa ba pare, gannaaw bu mu tëralee fayda bi ba pare, bàyyi nee na première ajam mu ne maa ngi nii di dem di aji, waaye ci tawfiiqu Yàlla ak sama itte ak sama programme, bàyyi naa fi sept personnes yoo xam ne bu ma deewoon ci àll bi, fayda bi dara du ci réer, danañ ko téye taxawal ko ba dara du ci rëcc. Donc man heure fi mu ne, heure bu ma neexee na dem sama yoon. Noonu mu def ci tariqa bi, def ko ci fayda bi, def ko ci nàngam, noonu la junjee yi tamit suñu àddina naka lañ koy organiser. Foofu laa bëgg a ñëw lépp. Dama bëgg ngeen bàyyi xel, parce que yéen waxi intellectuel la ñuy wax ak yéen, parce que da ngeen a jàng. Dama bëgg ngeen bàyyi démarche scientifique bi may jéem a def noonu ak fi ma jëm, ngeen jàpp ko. Bàyyi moo toog ba mu yàgg mu ne ba yonentu commencé ñëw ci àddina, parce que àddina ak àllaaxira ñoo ànd, ndaxte buñ falee gouvernement, buñ falee chef d'État, lan lay njëkk a def? Mooy ñëw xool jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko war a wër, ku ci nekk mu ne la lii ak lii ak lii ak lii laa soxla ci yow. Fii lañ bëgg a dem, waaye yow lii moo ci sa wàll, yow lii moo ci sa wàll, yow lii moo ci sa wàll. Kenn mënta boole yépp. Kii dafa yore santé, kii yore sport, kii yore lii, kii yore lii, kii yore commerce, kii yore dangam. Mais seetlu woo ne semaine bu jot danañ def conseil des ministres. Pourtant président bi mënoon na jox santé li mu koy jox ba pare di wax ak moom directement, mu koy jox compte rendu chaque jour, chaque 24 heures, chaque nangam, chaque jour, chaque nangam, di ko wax ne ko fii la toll, fii la toll, fii la toll, muy jël décision. Parce que santé ma nga fële, commerce ma nga fële, waaye lan moo tax foog ñu dajale leen ci benn place?
Ku nekk wax li nga liggéey, ñu xool liñ ci war a yokk lan la ak li ci manqué lan la, ñu boolante ko, waxandoor ko. Loolu dafa mel ni conseil des ministres boobu noonu moom moo war a nekk taxawaay Ansaaru Diin, parce que Ansaaru Diin ñëwut fii pour dindi ñëpp ci liñ yore woon, amut sens. Parce que Baye sax bi mu koy wax daf ne ittihaadu jamiyaati. Ittihaad mooy fédération, lu ñu fédéré, lu ñu boole, mais jamiyaat, nu ngeen koy waxee, du benn.
Ittihad jamiyaat mooy confédération.
Waaw, te maanaam jamiyaat baatu maanaam pluriel la, loolu laa bëgg a wax. Jamiya la, mais boo defee jamiyaat muy pluriel, maanaam jamiyaat yu bëri la. Kon bàyyi nangu na ne ay mbootaay war nañ fi, dañ fiy nekk organiser, mais suñ paree nag ñoom ñëpp nañ fexe ba jokku ci benn sultatul ulya la ko tuddee, conseil, benn genre conseil supérieur boo xam ne, wala kii supérieur boo xam ne, instance supérieure boo xam ne Medina lay nekk. Ñooñu ñooy yore affaire bi, li ñuy def yépp foofu lay jëm. Taalibe Baay yi nag, li ma gis ñu bëgg a def te war koo changer fi mu ne mooy dafa mel ni waa ji dafa am njaboot, jàngal na ñëpp bañ am xam-xam, ñii dem nañ ci commerce am dara, ñii dem nañ ci technique am dara, ñii dem ci nàngam, ba ku nekk tekki dara, ku nekk man dara. Ñu ne ah, suñ bàyyi de ku baax la, ñun ñëpp yëg nañ ne war nañoo delloo bàyyi bi njukkal. Ku nekk am na loo war a def par rapport ak fi bàyyi bi jaar ak yow. Mais nag duñ waxtaan ñun doomi bàyyi ji, ku nekk na seet rek lu mu bëgg a def rek mu def ko. Waa ji dafay nekk ne benn oto la soxla, njaboot gi ñetti nit gis ne dañ ko war a jëndal oto, ñu gaare ñetti oto ci kër gi, alors que moom soxlawul ñetti oto, am na leneen lu mu soxla loo xam du ko am. Alors que su fekkoon ne njaboot gi dañoo toog ne ñun ñëpp ñoo bokk benn baay bi, ñun ñëpp ñoo ko war a teral, ku nekk génnee sa man-man, wax sa xalaat, ñu boolante ko, danañ ne non, nañ jënd benn oto, mais li ci des nañ ko tabaxee kër gi, li ci des nañ ko dimbalee njaboot gi fële, li ci des nañ ko def ci santé, li ko def nañ ko def ci lii. Loolu laa bu ko wax. Loolu rek mooy problème bi. Taalibe Baay amuñ problème, jàng nañ, bëgg nañ Baay, am nañ xam, am nañ bëgg-bëgg bi, am nañ yéene bi. Mais nag li nga xam ne moom moo ñu warta dal ñun, warta dal benn jullit, mais ñun la war a gën a ñàkk dal ci ñépp, mooy fexe ba sa bakkan bi ilif la, di la dugalal affaire u buggu daraja, di la buggal dugal affaire u feeñ, bugg a dugalal affaire u maa war a jiite, lu ma jiite wut du dem. Yooyu taal benn jullit waru cee dugg, mais taalibe bàyyee ci war a gën a ñàkk a dugg. Parce que sëñ Maaye dafa ne ñun suñu ànd ak bàyyi nañ ci bàyyi xel benn mbir. Waa ji dafa jógee Nigéria ci kaw dégg Baay. Baay dafa dem Nigéria rek wàcc fa, gane fa, ñu xëy di ko wër, ñu ne leen ñibbi na. Am ñoo xam ne jour boobu lañ départ jëm si fii. Isaaxa Rabi benn bi ngeen dégg noonu, borom xaalis boobu noonu te nekkoon xalifa Baay te génn àddina, bi muy ñëw Sénégal moom ak baayam ñoo ànd ci train bi lañ dugg. Baayam ci yoon wi la dee, Burkina Faso la dee, choléra moo ko fa dal mu dee, ñu suul ko fa. Bi mu ñëwee fii amul dara ci lu mu jàpp. Xam nga lu mu doon def? Fulaar la doon jaay, fulaar boobu fulaar moo xew, mais fulaar yi sax moomu ko, daf koy ràngu. Dafa am ku koy jëlee Nigéria, mu ñëwee moom mu jël ko di ko jaay, am ci dara. Am keneen ku ko ràngu ci moom, dem jaay ko, lekk xaalis. Mu mer lool, naan waa ji bu ma ko gisee dama koy rey, waa ji bu ma ko gisee dama koy rey. Boobu dëkk bi yaatuwul. Wax ji di dem ba àgg ci bàyyi. Bàyyi na ko looy reyee nit? Mu ne ko lii la ma def, lii la ma def, lii la ma def. Bàyyi na ko su ma la warlu lee ne xaalis dana la sonal, ndax da nga bàyyi waa ji fàtte ko? Mu ne ko fàtte naa ko. Isaaxa Rabi moomu moo mujj am dem ba toll noonu am xaalis boobu. Mu ne waaye Isaaxa Rabi moomu départoon Nigéria ànd ak baayam, baayam dee ci yoon wi. Ba mu yegsee ci bàyyi, li bàyyi njëkk a def ak moom mooy jox ko askar tarbiya 3 fan, 4 fan, une semaine, mu fëgg dënnam. Ñu ne ko lu xew? Mu ne bàyyi amut. Bàyyi mi ma tax a duggee Nigéria ba suma bàyyi dee ci àll bi amut. Lu am? Ñu ne ko, ñu ne Yàlla moo am. Waaw, léegi nag bàyyi daf ñuy def, dafay wane ne dafay ñëw wane ne moom moo fi mën a xamle Yàlla. Ñu ne am ñu koy weddi ne xam Yàlla sax amut. Yow nga xam ne am Yàlla, xam Yàlla am na, mu defar la ba pare taxaw. Yow yeneen sëriñ yi nga xam ne ñoom dañuy weddi ne xam Yàlla amut, Seen taalibe yi gën a efficace taalibe Baay yi nga xam ne ñoom ñoo wax ne ñoo xam Yàlla. Kon xam Yàlla baaxut, parce que bu fekkee xam Yàlla dafay tax doo efficace. Xam Yàlla dafay tax nga indiscipliné. Xam Yàlla dafay tax bu wax rek ngay man, dafay tax nga ñàkk fayda. Ah waaw, day tax nga beru, parce que te Yàlla benn la, te ñun ñu bëgg am fukki Yàlla, ku nekk bëgg nekk Yàlla. Loolu du dëgg. Nañ seetaat suñ bopp. Kenn ku nekk li nga yore na nga ko defar ba mu baax, organiser ko, waaye ñépp nañ def nii ñëw jàppalante, du jàpp ne waxuma sax ci niveau liggéeyal Baay. Waaw, léegi yow Baay mi nga xam ne bi mu nekkee fii ci àddina bi soxlawul benn dërëm. Oustaz nettali na loo xam ne am na ci secret boo xam ne bu ko waxutoon nit ñi duñ ko xam. Waajoo xam ne Baay dafa taxaw di waaree ba mu yéemu, milliardaire la, mu jël chèque jox ko Baay, ne ko bindal lu la neex, lu la neex rek ci loo bindal, boo xëyee rek dem. Ba pare te naan Baay attention nag, bul xeeb, bul bàyyi, bul tiit ci li ngay bind, maanaam bul hésiter, bindal lu la neex. Baay jël chèque bi teg ko fa, faalewu ko ay fan, te ñoom booba étudiant yaa ngi fa soxla Baay dimbale leen. Ñu yaakaaroon ne chèque bi dana indi xaalis bëri, Baay sànni ko fa, sànni ko fa, sànni ko fa. Bañ ne ko Baay yow oustaz doo dem ne Baay chèque am bi, mu ñëw ne ko Baay sa chèque bi, mu ne ko ah chèque bi lan la? Mu ne ko ah Baay comme chèque bi teraanga la, foog nga jël ko rek. Mu ne ko demal nga laajteel ma téere sàngam lu muy jar, benn téere, waxul ab kii bibliothèque de, benn téere. Mu ne ko téere sa nangam lay jax, mu ne ko bindal loolu noonu ci chèque bi. Ñu dem jënd téere bi ñëw. Bi ñu xëyee beneen yoon oustaz laaj na ko ko, bàyyi ne ko waa ji sérieux wut. Su sérieux woon yéene ma xam ne damay taxawal diine, xam ne li may jox yëpp ci diine lay jox, dafay tëb rek ne ma jox naa la nangam. Waaye demal nga bind lu la neex, dafa am pièce bu ci nekk. Parce que bi mu koy wax mi ngi xaal booba du wax, mais su demee ba yaramam sedd, bu ma ci bindee milliard wala nangam, mun na ne xëy kii nag dafa ëppal ndekete, kii xaalis rek lay wut. Ok. Waaw, c'est ça le problème. Loolu la ko bàyyi jàngal, loolu lay def. Bàyyi moomu nag, xam nga, bàyyi moomu moo jàllar bi ku nag wane ne ni ma leen niveau bi ma leen yóbbu ci diine ak niveau bi ma leen yóbbu ci fayda ak niveau bi ma leen yóbbu ci xam Yàlla, te ngeen di nit, wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aama, munu leen a ñàkk a lekk. Niveau boobu kuñ ca bàyyi te joxuñ la moyen yoo dundee ci sa wàllu àddina, àddina dana la wàcceeyaat ba ci suuf. Sëriñ Maayo keroog wax na ko, nee na ñun nañ mooy nañ fexe ba mënuñoo fexe ba am ay taalibe yoo xam ne heure bu ñu soxlaa xaalis ci beneen cadre lañ koy utee, heure bu ñu soxlaa daraja ci beneen kii, suñ soxlaa palto ci beneen cadre lañ koy utee. Kon ñun duñ mën a téye suñ taalibe. Ñun taalibe bàyyi ba bàyyi moomu nga xam ne noonu la mel ci àddina bi, foofu laa doon bugg a terminer. Moom nga xam ne noonu la mel ci àddina bi ci xaalis. Tey jii nii bàyyi ma nga ci aljana, même mu jullit ñu ema yi ñi dee sax fi ne, maanaam ku dee soxlaatoo nit ñi. Koo xam ne nag bi muy dund sax soxlawut nit ñi, su demee ba nekk aljana lu muy defee nit ñi? Moom action yi ñuy def yépp ne bàyyi lañ koy defee, lu muy jëriñ bàyyi? Waaye bàyyi moo ne woon taalibe bi li ma def ci yow yépp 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 yépp, bés bu ma gisee ne yow fexe nga ba defar sa digganteeg sa borom, defar sa digganteeg say mbokk, yow bu boobaa man am naa fierté ci yow, yëg naa ne fay nga ma xorom. Ma tënkal la rek li ma bëgg a wax nag léegi ci benn. Yéen a ngi jàng Wadduha. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wadduha wal layli izaa sajaa maa wadda'aka rabbuka wala maa qala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Waat naa ci sama daraja ak sama man-man ne danaa la jox ba nga gërëm, danaa la jox, di la jox, di la jox, di la jox ba nga ne vraiment ça va. Waaye Alquran dafay junj dara, daf koy détaillé. Mu wax ko ci kanamam ñaari yëf yoo xam ne dafay mel ni loolu détail la ci danaa la jox ba nga gërëm, danaa la jox ba nga gërëm. Waaye nag am na domaine ak ay secteurs yoo xam ne ci lay gën a insister. Mu ne ko alam yajidka yatiiman fa aawaa, ndax Fekkuma la woon ngay jirim, sa baay dee, sa yaay dee. Te jirim rek ba léegi nii rek dafa compliqué, lu jafe la, lu compliqué la. Demal Medina Baye gii, maa ko ñemee wax, di ko wax ci kaw ak yëpp dëkk yi, ñun dëkk yi ñu xam yëpp ci num tuddati bi. Bëri na nit ku am daraja, am liggéeyal pays bi, dundam bi yëpp mu def ko ci pays bi ba tax dencut dara, li liggéey loo xam ne àddina bi yëpp a ko xam, mu dee bàyyi fi njaboot ñuy tumuranke. Ku ko gisut nee ma gisoo ko. Rawatina nag ci pays, ci jamono arab ya, jirim lu compliqué la. Ñun suñ bàyyi ak suñ kii yi duñ dencal dara seen doom yi, duñ denc compte yu mag, duñ am ay investissement yu mag yuñ bàyyil seen doom yi. Niñ dundee woon ci Yàlla ba agsi foofu, noonu la ñuy dundee ak njaboot gi. Liñ am yépp dañ koy jox kii bi, bàyyi njaboot gi. Yàlla du leen bàyyi quand même, mais du ñàkk benn diggante boo xam ne dana ci am ñoo xam ne vraiment danañ jaar ci tuburanke gu métti. Te man li may wax xam naa ci dara. Kon doon jirim dafa garaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko: ndax fekkuma la woon nga nekk jirim, fa aawaa, ma créé la cadre boo xam ne jirim bu ci dugg dootu yëg ne manqué yàq, manqué na baay wala ñàkk na yaay, ma uuf la. Wa wajadaka daallan fa hadaa, ma fekk la nga réer, ignorant, xamoo dara, ma jàngal la ba def la intellectuel bi gën a mag ci intellectuel. Wa wajadaka ailan fa aghnaa, ma fekk la nga ñàkk, amoo dara, ma fexe ba bële dama la dugaloon ci cadre ëmb la en tant que jirim, waaye tey fi mu ne nii dama laa def koo xam ne yow mën ngaa jël ay jirim, jël leen en charge ci sa compte. Loolu la Yàlla junjee, junj yonent bi ne ko bu ma la waxee ne danaa la jox ba nga doyal, ba nga gërëm, ñetti point yi moo ci ëpp solo. Kon ñu déggee ci ne bàyyi tamit su ko Yàlla wàccee ci kaw suuf pour mu sauver nit ñi, dama koy foofu lay taxaw. Bàyyi dafa wax benn bayti boo xam ne taalibe yëpp war nañ koo mokkal, ku jàng arab, ku jàngul arab. Raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati muxallisu. Man maa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu oo ma audience, ma ñëw, mu jox ma lettre nomination, ma ubbi ko, gis ne daf maa nommé ambassadeur. Mais ambassadeur boo xam ne ni nag maanaam yu compliqué yi, yi jafe fi nit ñi demee ba nga xam ne buñ leen suqaliwut léegi ñu suux, ku nekk ci extrême jaaxle ak difficulté, man bàyyi maa ci ay. Bàyyi moomu du bàyyi jëmm jooju noonu juddoo woon ca Taïba Niassène, jaar Kossy, dund 75 ans. Kon ni ko noonu bàyyi moomu jeex na, parce que bi mu génnee àddina ak léegi mi ngi dem ci 45 ans. Waaye bàyyi mi ñu doon wax du kooku. Bàyyi moomu moo doon jëmm jooju nga xam ne bi mu fi nekkee nee na bi may dem aj fekk na ma préparé déjà au moins juróom-ñaari nit ñoo xam ne mën nañoo gàddu fayda bi. Loolu mooy bàyyi lim ci junj, du juróom-ñaari nit ñooñu la soxla, waaye dafa bëgg a wax ne maanaam taalibe yi, muqaddam yi, bu ñëpp dajalooyee, ñoom ñoo war a téye enseignement yooyu ak yoon yooyu ma xàll ak yooyu, ñoom ñoo ko war a taxaw. Bu maanaam bu taalibe Baay yi taxawee rek, groupe bu taalibe Baay ak mbooloo taalibe Baay dañoo war a nekk ambassadeur ci biir jullit ñi, ambassadeur yoo xam ne fu nit ñi kalee ñu tàggat ci leen. Lii mooy mission Baay. Loolu nag il faut am nañ lépp lu koy def, am nañ lépp lu koy def. Nañ gën a góorgóorlu, gën a fàtte suñ bakken yi, gën a fàtte suñ bopp, gën a teg bàyyi ci kanam, xool ko, gis ne suñ mission du ñun pour ñun ñu nekk ci dara, waaye suñ mission mooy ñu sagal Baay ci ne moom kenn moo fi nekkoon di sauver àddina bi yépp. Léegi bàyyi na fi mbooloo moo xam ne ay millions yi millions yi nit lañ, millions yi millions yi nit ñooñu, lu mu bon bon war na cee am ay téeméeri téeméeri yoo xam ne mën nañoo sauver àddina bi. Ñu ngi koy def nag, ku nekk ngi liggéey, liggéey bi ñuy liggéey yëpp baax na, mais bés bu ñu àggee ci liggéey boobu ñu boolante ko, mu am harmonie, di jaar fi mu war a jaar di dem. Maa ngi lancé benn affaire di laaye biir taalibe yi. Man ku ma xam-xam ne li ma gëm mooy ci territoire u Baay, ñu ne kii doomi Baay la, bu fekkoon ne yéeg garab la, Plafonné nga. Bu doon administration la, plafonné nga, mënatoo yéeg ci lenn. Donc jàllar bi ko waat di xëccoo daraja wala ngay xëccoo tur, ñàkk xam sa bopp la. Déggoon naa sax Alaaji Abdoulaye mu wax benn wax, doon ko laayee biir doomi sëriñ si, mu ne kuy yéeg di yéeg di yéeg ci ay daraja ba plafonné, da ngaa war a accroché bu baax, defar sa toogaay, parce que wàcc daf lay yomb. Boo defarul sa toogaay, wàcc daf lay yomb, ndax soo yéeg da ngay téye bu baax, di téye bu baax, waaye boo yéegee ba toog da ngay bàyyi ndiku, parce que doo am foo téye. Boo téyewut bu baax nag, foog ne toog nga, booy daanu doo ko yëg. Donc du ut daraja amut sens. Lan moo am? Lan moo am mooy may gii la Yàlla may, tànn la ci biir nit ñi, ne la yow yaay doomi Baay, ñépp nangul la ko. Bu benn chaise nekkee fii, ñu jox la ko, toog ci suuf, te ay si ay te wala sax yeneen chaise nekk fi, ñu bàyyi la nga toog, ñeneen ñi ne ñoom duñ toog ci chaise yi, nañ toog ci suuf. Sa moromi bàyyi ñi la ëpp at, tolloog sa bàyyi ci at, di la jox ñaari loxo, di la jox addiye. Problème bi fi mu ne dootut loolu. Problème bi mooy lan? Man naka laay wanee nit ñi ne leen dëgg dëgg mérité naa chaise boobu bàyyi Yàlla kii jox ma, parce que damay jël daraja jooju ak loolu yëpp, jàllar bi ko, def ko yërmande, delloo si leen ko. Donc foofu du problème. Utuñ daraja, utuñ dara. Buñ koy wax yi tamit, waxuñ ko pour suñ bopp. Bërki daaw dem naa ba ci sëriñ Maay, ma ne ko sëriñ bi, mu naa ma ne ko man mbooloom bàyyi mi ak yëfi bàyyi avancé rek laa bëgg. Dama bëgg Ansaaru Diin mii, su fekkee ne gis nga koo xam ne xam nga ne doxam mooy gën a gaaw sama bos, moom la nit ñi di gën a, mbooloo mi di gën a topp, njëriñ bi gën a am, lillaahi wala rasuuli, maa ngi lay ñaan, aw ma ci benn problème, man ma rocceeku, nga jël kooku jiital ko, ma topp ci gaaw. Parce que munuma ñuy dem Kaolack yore oto bu baax boo xam ne war naa mën a daw 180, am chauffeur bu mën a daw 180, waaye man 120 laa ma 100 190 laa mën a daw. Ma ne non non, man maay dawal oto bi, te ñun dañoo yàkkamti. Misaal, comme am na ku la dàq dawal, na dem. Mu ne man loolu àggaguñ ci, xaar bañ àgg ci. Te billaahi dama ko gëm. Te loolu yëpp dama koy wax nit ñi pour xam ne jiite amul njëriñ. Bu la Yàlla jiitalee da nga jiitu, bu la Yàlla jiitalu doo jiitu. Te mbiram bàyyi loo ci jiite rek doy na. Ñu ne la yaay seefu bëkk néegi sax, boo ko xeebee xeeb nga lu màgg a màgg a màgg a màgg màgg. Waaw, donc loolu mooy wax ji. Maa ngi leen di ndokkeel, di leen tatagal, di leen fitigi, di ubbi sama xol, ubbi suñu xol ñun ñëpp, mais nañ liggéeyal bàyyi. Te nag fi may tëjee wax ji mooy, gis nga, même bu doonu toon bàyyi, wax ji sax wax ju yàq la, bu doonu toon bàyyi, parce que mënta ñàkk doon bàyyi. Waaye fi àddina bi jëm ak fi mu toll nii, solidarité ak entraide moo yore àddina bi fi mu ne. Tasaaroo nii, ku nekk dem ak sa bopp, mënta baax. Même boo amoon milliard du baax ci yow, parce que école yaa ngi fi, école mënoo am milliard ba tax yaay tabaxal sa bopp école, yaay defaral sa bopp programme, yaay tabax sa université, yaay tabax sa hôpital, yaay mënut a nekk. Mënut a nekk. Boo nekkoon Sénégal amee nekk milliardaire, médecins yi dëkk ci grève, boo defee hôpital tamit du lu amal njëriñ. Boo nekkee jàngal, boo nekkoon ku am milliard, bugg sa doom yi jàng, te Sénégal la ñuy jàngee, enseignants yi dëkk ci grève, doo seen doom yi du njàng. Te billaahi wallaahi tallaahi, boo amoon xaalis sax yóbbu sa doom yi extérieur ñu jàngi ba pare, ñëw fekk fi ñu jàngut, yaruwuñ, billaahi danañ dem bëri ci li ñu doon jàngee. Gis nga, jàng mi ngi mel ni rek air bi ñuy nokki nii, oxygène bi day piir rek, ñëpp nokkee ndoor ko, mu yàqu, ñëpp nokki ko, dee rek. Mais kenn munta fexe ba di nokki, ñeneen ñi duñ nokki. Muy xam-xam, ñëpp a koy bokk rek mu am njëriñ. Bu ko ñëpp bokk rek amul njëriñ. Dama ko doon joxe misaal: amal sa oto, oto bi baax na, yow chauffeur nga, kayit yi oto bi war a am yëpp am na ko, yow kayit yi nga war a am yëpp am nga ko, yaa ngi prudent, yaa ngi nangam, nga tegu ci kaw tali bi, 50 nit jàkkaarloo koy ñoo xam ne kenn respecté wu ci code de la route, kenn amu ci kayit, kenn amu ci oto bu baax. Sa oto bi, sa xam sa oto bu baax bi ak xam code de la route bi, lu mu jëriñ? Amul njëriñ. Donc nañ delluwaat ci ñett yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko maa la fekk ngay jirim, ma uuf la. Jirim nag mooy ku baayam dee ci cosaan bi, Waaye ci maanaa bu yaatu bi mooy ku nekk rek la nga manqué, amoo ndey ju la ci taxaw rek, jirim nga ca. Am na ñoo xam ne jirimi xam-xam lañ, am na ñoo xam ne jirimi luñ lekk lañ, am na ñoo xam ne jirimu social lañ, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Maanaam li ma bëgg a wax mooy mbooloom Baay mi moo war a taxaw taxawaayu képp koo xam ne taalibe Baay nga wala ngay doomi aadama, soxla xam-xam, soxla nangam, comme bu njëkk ba rek, ku soxla xam-xam daw dem ci Baay, mu jàngal la ba nga ne ar fa nga jëm yoonam nekku ci. Da ngay boo bu la neexee sax nga jàll bëgg weddi sëriñ, mu ne la bravo, amul problème. Boo ñëwee ci social, waxi noppi. Keroog sëñ Maay mu ngi may wax wax boo xam ne wax bu xaw a reelu la, mais wax bu am solo la. Mu ne am na jigéen joo xam ne biñ ne bàyyi génn na àddina, mu déparé Saint-Louis ñëw, bi mu agsee ci mbaar mi sànni saagam, lu mu wax? Way sama ndey, way fu ñuy jëlee ci kuy maye 500 000. Moom looloo ko ci ñor. Waaw, na benn séeréer boo xam ne moom ba ko ne kii bi ko waa ji ne ko kii mooy chauffeur yi bàyyi, mu ne ndaw la ko ndaw lekk soos. Waaw, ndaw lekk soos. Bàyyi noonu la mel. Ma nettali la rek benn nettali bu neex, bu neex, bu nice, tëj foofu pour wan leen bàyyi dimension bu bàyyi. Bon, Cheikh moom nga doon junj, Cheikh Niass, Cheikh mu Sëriñ Mbay moo ma nettali lii. Baaba Lamine nag ci man ak moom ak Baaba Lamine ñoo nekk ci oto bi, ñu jógee Ziguinchor, at mi ñu demoon Ziguinchor. Mu ne Baye dafa ñëw Kër Madiabel seet si Sëriñ Mbay. Sëriñ Mbay kontaan loolu, génn li mu am yëpp mu génnee ko, ne taalibe yi indi leen. Mais booba nawet la, taalibe yi liñ indi ay wecceet ak nangam nangam nangam, mais li ci gën a bëri ay ganaar la. Ganaar yi ci Kër Madiabel yëpp génnee nañ ko, ganaar yu bëri ñu indi ko. Bi ñu indee, ñu ne ah, ganaar yi bëri na, waaye nañ ubbi maali oto baay bi, ñu def ci li ci xaj, li ci des bu subaa ñu yóbbu ko. Baay ngi toog ci biir oto bi, déglu leen bu baax. Ñu ñëw ne Jibril Samb mooy chauffeur bi. Baay ngi toog, mu ngi ci gannaaw, moom mu ngi toog ci kanam. Ñu ne Jibril, ubbil oto baay bi ñu def ci ganaar yi baay yi. Mu ne déedéet, man sama oto ganaar du ci dugg de. Ñu ne ah, waaye yow oto baay bi kii moom bëri na affaire di. Bàyyi déglu leen, ñu wax lu mat 15 minutes, mu ne leen yéen tamit man damaa yàkkamti, kii moo moom otoom, def leen li mu wax, nee na otoom ganaar du ci dugg, bàyyi leen ko, bu leen ko forcer dugal ganaar ci otoom bi. Dégg de, mu ne bàyyi daal di oo Cheikh moomu mu ñëw, lañ ko joxoon ci xaalis mi ngi mel ni ñu jox la 100 000 addiya, jox la ñetti ganaar. Xanaa ñetti ganaar moom jarul 100 000. Mu jël 100 000 yi jox ko, ne ko suma ganaar yi bu subaa nga teel ma ko indil. Mu ne bi mu paree sax Baye Mbaye daf ko dañoo Baye Mbaye bi Baye demee rek daf ko oo mu ñëw, mu ne ko ana xaalis bi la Baye joxoon? Mu ne ko ay lekk naa ko. Mu ne ko yow yaa ñemee lekk xaalis yi Baye? Mu ne ah, moo ma ko jox di, man la ci sama yoon man. Mu ne yow de yaa ko ñemee yow. Mu ne ko ah, moo ma ko jox de, bu ma ko joxaatee de ma lekkaat ko. Mu ne mu xëy indi. Benn bés ma dugg ci oto Ousmane Thiam, chauffeur Baye la, mu confirmel ma loolu, laaju ma ko sax. Mu ne ma lenn laa seetlu ci Baye mooy ne li ma nekk ak moom yépp musuma dégg Baye ne sama oto. Mu ne mës te dégg Baye wax ko. Jibril an sa oto, Ousmane an sa oto, Baram an sa oto, mais moom du wax suma oto. Mu ne mës te dégg Baye wax ko. Ku ci nekk oto bi nga yore daf la ko moomale, an sa oto la lay wax. Kooku mooy Baye. Beneen bi mooy Sëriñ Mbay. Baye dafa am camion, camion bi di dem Taïba Niassène di num tëddati. Xam nga nit ñi dañoo yàgg bëri affaire. Chauffeur bi, Sëriñ Mbay ne ko kaay nga jël oto Baye bi, jëlali ma fële benn ay bagage. Mu naan ko tey suba, tey suba, tey suba. Jàpp na ni kii warta nekk chef am di ko jox ay ordre. Benn bés mu dox rek ba dajeeg Baye Mbay. Baye Mbay ne ko ana caabi oto Baye bi? Mu ne ko mu ngi nii. Mu ne ko indi ma xool. Mu ne mu jox ko, mu ne ko dàq naa la. Mu ree, maanaam ree ji sax mooy dafa foog ne kii xamul li muy wax. Waaye mu toog ba mu yàgg ba ngoon, mu gis ne kii joxul ko caabi ji, mu dem ci Baye. Baye ne ko lu xew? Mu ne ko Sëriñ Mbay moo jël caabi ji, nee na dàq na ma. Mu ne ko moo la wax ne dàq na la? Mu ne ko kon de man di dàq na la. Sëriñ Mbay de comme dàq, dàq na la. Mu ne ko loolu amul pexe. Mu ne ko amul pexe, Sëriñ Mbay daal dàq na la, dàq na la, jeex na, c'est fini. Waa ji dem di jooy, di jooy, di jooy ba Baye dégg jooyam yi. Déglu leen bu baax kuy Baye. Mu oo Sëriñ Mbay mu ñëw, mu ne ko Sama chauffeur moo la doon aaye sama oto bi pour nga dox ci ay course, mu ne ko may naa la oto bi. Waaye léegi li ma lay ñaan mooy chauffeur boobu noonu, léegi demal nga jël ko nga def ko sa chauffeur. Boo nekkee chauffeur mu xam ne yaa moom oto bi, dootu la ko aaye. Baye Mbaye dem jël ko def ko muy chauffeur. Kooku mooy Baye. Ñun kooku mooy suñ sëriñ, kooku mooy suñ modèle, kooku mooy suñ royukaay. Donc ñun dañoo war a nekk modèle, dañoo war a nekk royukaay. Modèle nag ci lan? Ci dimbalante, modèle ci téye xam-xam ba ku bokk ci ñun boo doo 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 boo boo mënee am xam dañu mu tuddati. Modèle ci yéen ñi amee information yi, téye affaire yi ba nga xam ne nit du jug rek di wax n'importe quoi. Ku bugg a wax dara, am nga foo xam ne boo fa tàppee am ay kii yu leer yoo xam ne maanaam tey jii nii voyage sëriñ bii nii waroon nañ koo dajale denc ko foo xam ne képp ku ci bugg a waxati ñu interpeller la, am na foo xam ne fa ngay dugg am élément yu leer bañ a wax n'importe quoi. Parce que am na ñu ñuy déglu ñoo xam ne yàkkamtiwuñ lu may nga wax loo xam ne buñ ko vérifié xam ne du dëgg, ñu commencé askan ko mbooloo mbaay yu mel noonu mooy affaire bi. Kon daal ci gàttal, bu fekkee ne xaabaa boobu moo la ba mu ëpp sax, ñi ngi dañuy sant Yàlla bu baax. Waaw, amul problème, mais sëriñ boobu lañ am, sëriñ boo xam ne waxtaanee ko sax, dégg nga gars yi ñu ne boo fi toogoon ba fajar. Wax dëgg Yàlla nag, bàyyi neex na ci waxtaanee ko, waaye am na lu dàq waxtaanee ko, mooy savourer ko, mooy dund ko, mooy dundee ko. Am na mënuñoo nangu nag bàyyi moomu Mauritanie, Nigéria, nangam nangam. Ah, parce que man dama mës a dégg benn affaire boo xam ne bàyyee ko wax, maa ngi koy wax Cheikh Moustapha, ma ne ko bàyyi bàyyi la, waaye bàyyi mu fanaan ci gàmmu ba bët set beneen affaire. Taalibe yu ordinaire yi sax bàyyee ngi wax ne benn ziyaare, mu ne ziyaare bi ñu jógee seen kër ñëw, Lopez mi jógee woon këram ñëw ak Lopez mi toog fii di déglu ziyaare bi ak Lopez mi ñibbi du benn. Taalibe bi rek ba mu ñëwee rek gis jàkkaarloog Baay, Baay wax ak moom rek, am na lu soppeeku ci moom ba leneen la. Kooku taalibe bi la. Kon Baay mi nga xam ne moo fanaan ci yonent bi ba bët set, moom ban Baay la? Baay moomu mu ne man Baay Ñas ci fajaru gàmm lépp lu état di séddale maa cay des gannaaw ci ni àddina bi ni liñ gis nii. Waaye ndokk bi nga xamee ne état du séddale, Yàlla mooy séddale, te lépp lu muy séddale ci sama tenq bii la koy teg, maa koy séddale. Ci gàmm googu la waxee woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy buntab Yàlla, kenn munul dem ci Yàlla te jaaroo ci moom. Cheikh Tidiane mooy buntab yonent bi, jaam bu xeebu bii di wax ak yéen mooy buntab Cheikh Tidiane. Te coow li jaratul bëri. Xam nga kuy weddi ne sufiyankeeg am sëriñ am na njëriñ, booba mooy bi résultat yi ñëwagul. Fi ne nii avant ñuy def bac, coow mën naa bëri, maa daq jàng, suma école a gën a baax sa bos, suma professeurs yi ñoo gën a kii, ñoom grève wuñ, yéen da ngeen di grève, wélélélélel wélélélel. Mais suñ résultat yi génnee ba mention yi génn, duñ bàyyi mention yi ñu wax. Donc bàyyi moom bi mu ne tariqa tijaan dafa gën, dañ ci commencement bi dafa mel ni wax la nii rek boo xam ne maanaam da ngaa wax lu la neex rek, mais résultat yi wane na ne dëgg-dëgg tariqa la boo xam ne nii dafa gën. Waaw, ndax ñun nag li ñu dese ci tariqa boobu mooy li Baye jot a def ci mbaax ak ñoom Serigne Aliou ak ñoom Serigne Mbaye ak yooyu. Ñun li ñu dese rek mooy téye ko di ko bàkkoo rek, suñ bàyyee man seen bàyyi. Ah, mais bu yàggee sa bàyyi seen bàyyi man sa bàyyi de, wala man la yow bokk seen bàyyi man la yow de. Waaw, kon wax ji du rek kii li, waaye fexe ba oh ñii ñan la, ñu ne ñii ñooy taalibe bàyyi, ñu ne est-ce que waaw, est-ce que keroog dama dem ànd ak benn waay mu am chauffeur am, chauffeur bi am ngénte, muy dem ne ma kaañu dem, parce que chauffeur bi dama ko gërëm lool te bugg naa daal sagal ko ci kanam ay mbokkam, te xam naa bu ma ko indilee doomi bàyyi dana ci bëgg. Ma ne ko nañ dem, noonu laa jógee rek dem. Ñu dem, dañoo jékki-jékki rek ñu gis benn maire boo xam ne ñu ngi ko yenu, mu ne mënu dara, ñu di ko janti ci indi ko. Mu ne waaw, lii mbaa jàmm la, mbaa du dañ koy indi pour ñu moccal kook naan seytaane ko jàpp ak nangam ak nangam ak nangam.
Ci bisu xew, nit ñëpp a ngi toog, tudd gi ñu yenu nit. Biñ ko indee sënk ko, sëpp ko, ndaw si ne déedéet, man damaa feebar ba mënumaa ñëw, te li ma bëgg a wax óoluwuma ci kenn mu waxal ma ko, daf koy déformé, dama ko bëgg a waxal sama bopp. Moo tax ma ne nañ ma indi. Waaye li ma bëgg a wax yëpp lenn rek la, mooy maa ngi gërëm Baay, parce que sama doom ji bi mu xamanteeg lu bokk ci Baay di ko dawalal, ci la jëlee suma doom yëpp, moo ci gën a baax, moo ci gën a am barke. Wasalaam. Kon loolu mooy wax ji. Jarul buñ ko toppoon mën nañoo dem, mais buñ ko kiyee, Yàlla moom bu xasee ba doo Yàlla, gudd ak gàtt amatu solo. Waaw, Yàlla. Kon daal nañ gën a góorgóorlu Mubaarak, nañ gën a takkaayu, nañ gën a liggéeyal Baay, nañ gën a nekk taalibe Baay, nañ gën a nekk exemple. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.